Yaa dahra yàlla sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi, ñi ngi amaat mbégte dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ne mooy xew-xewu diine ji fii ci seen télévision Futurs Médias, ajuma bu nekk ci waxtu wi. Di leen nuyu nuyoob lislaam boobu, di ci tofal ziyaar. Ziyaar bi di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Ziyaar ay jëwriñam, ñaanal leen Cheikh Seydil Muxtaar moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Ziyaar ba ci Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni mooy seen ndaw, yor kàddu gi, di loxo sëriñ bi, di tànkam itam. Ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax. Di ziyaare bu baax itam sunu bunt di sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp. Sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax. Ziyaar mboolem waa Touba, waaye jaale leen itam sunu genn wàll, doonoon sunu xarit, doonoon xaadimul xuraan, nekkoon dundam yëpp mu jeexal ko ci alxuraan fii Cheikh Saliou Mbacké, ba ni mu ñëwee woon fii ci Ndakaaru di sëñ Alaaji Fall. Yónnee woon naa sànq sax nataal bi, xam naa ca kanam tuuti daan ci ñëw. Waaye ñu ngi koy jaale ñëpp, incha allah buñ demee ba ca kanam daan ci ñëwaat bu baax a baax. Waaye dem ziyaare itam mbooleem sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk tarixa suufi, njabootu Seydi Alaaji Malick Sy, sëñ Babacar Sy Mansour, ñaan sunu borom yokkate musal ko ak mbooleem njaboot gi. Rawaate na sunu soppe sëñ Maodo Sy Dabaax, ñaan sunu borom yokkate musal ko ak njabootu Seydi Alaaji Malick gi yëpp. Dem ba Louga ziar Thierno Bachir Tall, moom it ñaanal ko sunu borom yokk ko, musal ko, defal ko wér, yàggal ko ci kanamu njabootu Cheikh Umar gi yëpp. Ziar bi ñu ngi ci jiital taawam bu baax boobu di Baye Fallou Cheikh Umar, muy Thierno Cheikh ibnu Cheikh Mamadou Bachir. Ziar njaboot gi yëpp. Noonu la ñuy ziaree njabootu Cheikh Bou Kounta Ndiassane, sëñ Ibrahima Kunta, maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani. Ñi ngi teg nuyoo beeg ziar bi sa loxo, mu jëm ci Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay. Ñaan sunu borom yokk leen, musal leen, ñaanal waa Ndiassane yëpp, ziare leen bu baax a baax. Ziaru ahlu xaadiriyaa gi yëpp, njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu, Cheikh al Bekk, Cheikh Haya Chérif Aya ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la njaboote, ba ci sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Seck ca Nguraan, Cheikh Mamadul Muxtaar, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, moom muy xalifa imaam, ñaan sunu borom yokk te musal ko ak mboolem njaboot gi. Noonu la ñuy ziare njabootu Seydina Limaamu gépp, xalifa bi Cheikh Mouhamadou, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, ak ziar ay rakkam Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Muxtaar imam, ñoom ñëpp ndokkee leen bu baax ci bés bu màgg bu tedd bi di yowmul juma. Dem fi nga xam ne itam mooy Kaolack, ziar njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack. Waa Medina Baye, ñu ngi ziare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mahi ak mboolem ñi mu njaboot, rawatina al imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé. Ziar itam sëñ Cheikh Ahmad Tidiane ca Léona Niassène ak imam sëñ Arabi Niass, ñaanal leen sunu borom yokk leen te musal leen. Dem Sokone, ziar njabootu maam Ahmadou Dem ca Sokone, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax. Cheikh Mouhamed Bachir, ñi ngi teg ziar bi sa loxo, di ziare sëñ Daam Njëgën, di ko ñaan mu jottali sunu ziar waa kër maam Ahmadou Baro Njëgën, sëñ Muniiru ak mboolem ñi mu njaboote. Ziar waa Kees yëpp, sëñ Saliou Touré ma fa nekkal Cheikhul Khadim, ñu ngi koy ziaral di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom yokk te musal ko bu baax ak mboolem njaboot gi nekk foofu. Kees buñ fa demee xel yi faaw mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ziar xalifaam, ziar njaboot gi yëpp, di ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ni ñi ngi foofu. Dem ba Cenaba, ziar sëriñ Assane Seck mi xalifa bi ak mboolem njabootu maam Ahmadou Ndaak Seck, ziar leen bu baax. Ba mbaa Madina Gunaas, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax. Ziar kilifa diina yëpp fu ñu fi mën a nekk rek, ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel bu baax. Waaye di ziar itam waa daayiratul mubaaraka li ahlil xadim bila musharaka ca Ndar ak mboolem waa Ndar. Di leen jaale itam sunu soxna si nga xam ni jóge na fi bu yàggul te àndoon ak borom këram di tukki, borom këram sax sëñ Ismaïla Diop, doon coordinateur daayiratul mubaaraka fii ci Ndakaaru, ba fi ñu toll nii mi ngi hôpital, ñu ngi koy sàkkul ñaan bu baax a baax. Waaye di ziar soxna Fatou Ndiaye moom nga xam ni soxnaam la woon, moom it sunu borom xaare ko àjjana ju kawe kawe.
Barke Cheikhul Khadim mi nga xam ni ñoom lañ doon liggéeyal. Ñaanal bu baax sëñ Ismaïla, sunu borom woyefal bopp bi bu baax a baax ba mu dellu siwaat ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi, rawaate na li nga xam ni moom mooy liggéeyu daayiratul mubaaraka li ahlil Khadim bila musharaka ci njiitu sëñ Abdullahi Khadim Sarr. Ziar ñëpp, waaye nag ziare darmanko yëpp. Waaw, ñoom ñi nga xam ni ñoom la seen maam yi daroon rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, moo tax ñu naan muhajirin ak ansaar. Ba sallallahu alayhi wa sallam jógee màkkatal mukarrama jëm Madina, ñoom ñoo ko gàttandu woon, ñoo àndoon ak moom ànd bu rafet boobu nga xam ni tey jii ba lislaam fii mu yegsi, mu yegsi fa. Ñooñu itam gannaaw sëriñ bi moom lu gaar sallallahu alayhi wa sallam rek gaar, ndax cofeelam ci moom tax na ñi naan naaru darmanko yi fii ci Sénégal, ñoom it ñu dar Cheikhul Khadim, ànd ak moom ci liggéey bi àndin wu rafet. At mu nekk nag am na xew-xew yu ñuy waajal. Tey nag ñu am tawféex dalal leen fii ci sunu plateau bi, rawaate na waa kër maam Ibnu Amar mi nga xam ni kenn la woon, bokk ci ñi sëriñ bi yaraloon boppam. Xam naa daan ci ñëw ci biir waxtaan wi incha allah, maag Cheikh Mamadou Mourtada moom sëñ Xaadim mi xalifa bi, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu njabootu maam Ibnu yëpp, ñoom sëñ Fall ñëpp rek, du ma lim, waaye daal incha allah ci biir waxtaan wi dañ ci ñëw bu baax a baax. Ñu xam ne góor yàlla la ñuy waajal bésam, koo xam ni am na ngërëmu sëñ Touba, am ngërëmu xalifa sëñ Touba yi mu jamonoonteel yëpp, ba ci sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad. Ñun ñi bare na luñ ci xam. Kon ñu ngi ziar naaru darmanko yëpp, di ndokkeel waa Gàddiyel. Cheikh, xam ngeen ne Cheikh Mamadou Mourtada Amar gaaw bi weesu rek moo doonoon màggal ga. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ñaan yàlla mu yàgg koo def, ñu yàgg koo ànd ak moom. Cheikh Mourtada, ñu jox la kàddu nga nuyoo.
Sëriñ ji, ñu ngi lay fay bu baax, di la wax ni maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, di ci jiital sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Ibnu ak njabootu sëriñ Ibnu yëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Di ànd ak sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, yor comité d'organisation màggal gi. Ñoo ànd ak suñuy rakk jële Cheikh Moustapha. Kon sëñ ji, ñu ngi lay fay, di la nuyu bu baax, yow it di la sant, di la gërëm ci jataay bi.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Xam naa ni ma ko waxee léegi rek, sëñ Ibnu, ku ko waxtaanee waxtaane Pastef, ku ko waxtaanee waxtaanee dogu, ku ko waxtaanee waxtaanee itam cofeel ci Cheikhul Khadim ba làq ngërëmam. Kan mooy sëñ Ibnu Amar?
Sëriñ Ibnu Amar day da doon kenn ci ñi nga xam ne ñoo toppoon ko tedd ki Sëriñ Touba. Te loolu bi mu koy def, mi ngi ko defoon ci pëseefu boppam, pëseef boo xam ni kenn sàkkulu ko, moo ko sàkkul boppam. Te xam nga ni sëñ ji di nit lu mu bëggal boppam, lu mu jëlal dog ci dogu ci boppam, loolu lu am solo la. Kon loolu lu mat a waxtaane la. Sëñ Ibnu itam di koo xam ne boo ko tuddee tey ci Sénégal, ku lu la nit di wax mooy sëriñ Ibnu borom pëseef, sëriñ Ibnu Murid Sadex. Loolu itam luñ xam ci moom la. Te loolu la doxee diirub li mu fi nekk ci ëttub sëriñ Touba. Ba ni mu noppee gis sëriñ bi itam noonu la doon doxee. Waaw, kooku mooy sëriñ
Te mu teele ko lool li Cheikh Mouhamadul Abdul Karim Samba Diarra Mbaye di wax naan léewoo na maag moom ci cofeel di ko mbébét ba may xaleel, mu daal di may fab yóbbuteel ki ma gisee la ma tam mën nañ ko wax ci sëñ Ibnu, ndax moom lii nga wax nii, dogu bi nga xam ni amaloon na ko boppam, bi mu koy def booba at yi néew na lool.
Waaw, boobu sëriñ ji li at yi néew na, ndax booba ci jàng rek la war a toll. Lan moo ko xamal sëriñ bi? Loolu itam lu yéeme la, lu mat a wax la. Ndax booba dogu bi mu ci am ak niñ ko nettalee ci histoire te mu nettalil ko boppam, booba sëriñ bi dafa, sëriñ Ibnu dafa teel a wax waajuram ne ko man de ci sëriñ Tuubaa laay jébbalu. Nee na ko mu ne ko mu di ko nattu ci nattu boobu, nee na toog na ab diir boo xam ne dana solal ñëpp ay yére ba mu des moom. Nee na booba jamonoy sedd la. Nee na bu ñu daan jàng daraan toog, daraan tëdd. Nee na bu ñu jàngee ba goo, nee na mu daal di banku. Nee na banku googu mu daan def, nee na nga xam ne bàyyam li mu ci jublu woon du sax da ko doon natt di xool ba xam waaw ci sëriñ bi wér na wala wér Waaw, nee na mu natt ko ab diir.
Ba xam ndax li muy wax dogu na ci, waaw.
Nee na bi mu ko nattoo ab diir, maam soxna Amar jógee njaareem ñëw ci sëriñ bi.
Ndeysaan.
Nee na bi mu ñëwee ci waajuram bu góor muy sëriñ Bayti Ndongo Joor, ñu ngi siyaare njaboot gépp, di siyaare ñi ñu bokkal sëñ Bayti Ndongo Joor, sëñ Aliou ak sëñ Ibrahima Joor mi nga xam ne moo fi nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare.
wala njaboot sëñ Aliou,
Nee na booba waajuram jógee njaareem, mooy ci waa barsàq yi, maam soxna Amar moom la waajur la ko daan woowee. Nee na bi mu ñëwee mu nettali ko, maam Bayti Ndongo, maam Bayti nettali ko. Nee na bi mu delluwaatee Sëriñ bi mu wax ko ko, mu ne ko daal dem te ànd ak moom ñëw. Nee na keroog bi mu ñëwee ci ku tedd ki, moo njëkk a gis baayam Sëriñ Touba.
Sëñ bi ci moom sëñ Ibnu.
Moom sëñ Ibnu ci boppam.
Waaw, ndax pas-pas ba ak dogu ga.
Pas-pas bi mu am ak dogu bi.
Noonu nag la ko sëñ bi téye.
Nee na noonu la ko sëñ bi téye. Ni mu koy nettalee, nee na bi mu ñëwee dafa wut ay seere, ne leen kaay leen dégg li kii wax. Mu ne ko yow yaa jébbalu ci man te gisoo. Daf ko laaj sax turam. Ne ko nan nga tudd? Mu ne ko Ibnu. Sëriñ bi egg ci Ibnul Arabi yi.
Ibnul Arabi.
Waaw. Mu ne ko yow yaa jébbalu ci man te gisagoo ma? Mu ne ko waaw, man damaa jébbalu ci yow te gisaguma la. Mu ne ko nan ngay jébbalu ci koo gisul? Mu ne ko ba ma la déggee laa bañ sama ndey ak sama baay, bëggatuma ci kenn. Loolu la ko sëriñ Ibnu tontu. Nee na sëriñ bi xëcc ko ba mu sës rikk ci moom. Mu laaj ko ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko bëgguma dara, naa doon sab taalibe rek. Loolu boobu pas-pas itam, loolu la sëriñ Ibnu def na ko ci digganteem ak sëriñ bi.
Wallaay. Sëñ Ibnu Amar mi ngi noonu, mu nekk njaareem, nekk fa ak sëñ bi diir ba bokk na sax ci ñi mujj gisee ku tedd gi ci bi sëriñ bi di matal liggéeyam, di ñëw ci këram gu mag gi ci Touba. Mu nekkoon koo xam ne itam gannaaw sëriñ bi, mu ni dànd rek Cheikh Mamadou Moustapha. Yaakaar naa ni fii kër gi nekk tey jii ci Daaru Xuddoos, ci kër Cheikhul Khadim la bokkoon. Ndax xam naa ni tracé bi rek moom moo ñëw ba ay mbedd ak yooyu jaar fa. Waaye kër sëñ Ibnu Amar ci këru bayti gi la bokkoon. Ñi ngi ziar bu baax waa kër Cheikh Ridial Seck. Maa ngi seen ni sëñ kenn ci waa këram fii ci kër gi di sëñ Buuba. Yaakaar naa ni Cheikh Ridial itam mi ngi waajal bés le 28 la, yaakaar naa ni le 28 la incha allah, daan ci ñëwaat ca kanam tuuti, 28 janvier bi incha allah. Waaye sëñ bi nga gis bi mu noppee bokk ci ñi mujj am tawféex ci sëriñ bi. Am na nettali bu siiw boo xam ne sax ñu bare dégg nañ ko. Li nga xamal ni sëñ bi doyloo woon na ko. Sëñ bi mës na ko yónni ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Nga xam ni maam Cheikh bi mu ñëwee ba ni sëñ bi mu ñëwee ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Tuubaa lay woolu. Daanaka yoon wi bu ñu doo defee ab diir bu gàtt rek day da maam Cheikh day taxawaat daa den ko Ibnu nga ni lan? Mu ne ko sëñ Tuubaa moo lay woolu. Nga xam ne da ciy bég, daal di yeesalaat njàppam, daal di ne nan neexal sëñ Ibnu Amar.
Dëgg la.
Ci xibaar bu neex bi moo wax rek ni ma kaay wuyu sëñ Tuubaa. Loolu ci nekkam ci njaareem.
Tey li ci sëñ Ibnu wax dafa yéeme. Nee na kenn ku nekk ña nekk ci sëriñ bi, kenn ku nekk loolu ngay déglu. Mooy ñëw am ndigalul sëriñ bi Ngir sëriñ bi def loola ba nga daw.
sëñ bi def loola dara, wallaay.
Nee na bi ko sëriñ bi waxee loolu dafa sampu xelam.
Wallaay, wallaay.
Nee na bi ko sëñ bi dem bi mu ko waxee maam Cheikh itam, maam Cheikh dani maam Cheikh it pas-pas bi ne ko ñëwul wuyu sëñ Tuubaa ci nopp, góor gu ko dégg da ngaa war a yeesalum njàpp.
Wallaay, wallaay.
Nee na itam loolu amoon na ko ci moom.
Ndax mbégte mi mu amoon, wallaay.
Ndax sëriñ Tuubaa day teen boo xam ne ñëpp fa lañ bëgg naa ne ci.
Dëgg la, wallaay.
Ku yàlla defal tawfeex sa njaboot nekk fa, kon sëñ Ibnu ne fa, kon loolu tawfeex la ci askan wi nga xam ne moom la ñu sunu borom boole. Muy sàcc ñun lool. Koo xam ne tey kenn ku ne bëgg ngaa am, ndax kooku tuddal ci àddina rek mu wax la njariñam.
Dëgg la.
Loolu itam ci fàgguteefu sëriñ bi la ko sunu borom defalee.
La ko amee woon.
Waaw, ci la ko amee. Diir boobu nga wax itam, mu nekk ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Fa la nekk ba nem fa jógee. Sëñ Moudou Moustapha gërëm ko, sant ko, ñaanal ko. Te woo ay waajuram itam ñu seere loolu ci moom.
Wallaay, wallaay.
Nga xam ne yarub sëñ Tuubaa ku mu nekk ci yow, amatoo genn gàkk-gàkk bu nekk ci yow.
Fii mu dëkk ci Daaru Xudoos rek doy na ci firnde.
Wane na ko, waaw, wane na ko, waaw, wane na ko, wane na ko Cheikh Abdou Khadir. Wane na ko, macha allah.
Gannaaw Cheikh Amadou Moustapha mu nekk feek sëñ Fallou nekkin wu rafet.
Waaw, mu nekk feek sëñ Fallou, nekk feek njabootu sëñ Touba, amul kenn koo xam ne sëñ Ibnu koo xamante ni gis nga sëñ Abdou Khadir, maa ngi liir benn boo xam ne benn leetar boo xam ne sëñ Abdou Khadir moo ko seere ci moom. Mu ne si Ibnul Amar al muridul muhtaram.
Est-ce que
Murid saadix itam la ko daan woowee ci am na sax boo xam ne murid saadix la ko wax.
Murid saadix la ko
La ko ciy woowee. Kon nga xam ne moom bi mu bëgg gi mu bëgg sëñ Touba, ñun li ñuy nekk nekk ndaw am na lu ñu nekkandoon ak moom ci biir. Nga xam ne buy tudd sëñ bi sax da ngay xool mbégte mi muy am ci moom.
Wallaay, wallaay.
Te loolu itam di beneen dimension ci digganteem ak sëriñ bi.
Dëgg la, wallaay.
Ak bëgg daal moo am solo.
Wallaay, wallaay.
Bëggam jaayante gi mu jaayante sëñ Touba darul woon mbirum caaxaan. Da ko defoon ci xolam te muy pas-pasam lu wér. Looloo tax tey fi mu toll mu toll fa.
Mu toll fa.
Waaw.
Wallaay. Digganteem ak sëñ Abdou Lahad loolu moom am na luñ ci fekke. Ndax yàlla dogal na at yooyu bu mësaan ñëw soow ba ñëw fii Medina, ci alaaji sunu waajur alaaji Kaabu Géey, sama waajur wu jigéen la daan féetaleel mu koy toppatoo. Waaw, ñun ay yooni yoon yoo xam ni yàlla defal na tawfeex ni nga ko waxe, bu mësaan di waxtaan ci sëriñ bi da ngay yëg mbégte mi mu daan àndal. Waaw, da ngay yëg fi mu toll. Nekkoon itam ku am ijaaba. Ndax seere naa ni booba jamono ki fi nekk di njiitu réew mi sax da ko daan soxla. Muy président Abdou Diouf, sëñ Ibnu. Man loolu seere daf xam naa ci, ndax booba maa ngi ci kër gi, moom it mi ngi ci kër gi. Ñi nga fa daan fekk si ma leen di gis. Waaw, digganteem ak sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad itam nanguloon ko.
Ijaabaam bu wér a wér. Loolu yaakaar naa ni sëñ Mourtala mën ngeen ci kii tuuti. Waaw. Digganteem ak sëñ Abdou Lahad, ndax moom looloo mujj. Waaw, yàggul, waaw.
Ijaaba boobu nga wax, lu wér la ci moom. Ndax loolu lu Yàlla mooñaale ak moom la.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu Yàlla sunu borom ci boppam moo ko mooñaale ak moom. Daraan dem sax bay wax ni nit ñi de ngir ñu gëm la faaw nga bindu kayit jox leen. Waaye boo ñëwee ci moom, boo la waxee aajo ji rek, aajo rek suñu borom def ko. Bu duggee ci noppam rek suñu borom saafara ko. Loolu tawfeex jooju itam sëñ Ibnu amoon na ko bu baax.
Bind wala joxe dara ngir dalale ko
ngir dalale sam xel rek, yow mi ñëw ci moom ngir wax ko loolu. Waaye réew mi tey, damaa jëlale Sénégal, waaye mboolem ci àddina bi, fenn fu nekk njariñam dem na fa.
Dëgg la.
Ci ay lu bare bare loo xam ne tey xëy na jataay bi du ko laaj.
tey Njabootam tasaaroo na bu baax a baax sax. Néewaa na nga dem fu ay sénégalais nekk.
Waaw.
Te doo fekk koo xam ni moom danaan la sëñ Ibnu ma defal.
Dëgg la.
Waaw.
Benn rek ci maa ngi koy tudd di ko siyaare, Ibrahima Fall, mos nañ tase benn bis. Ma nuyu ko rek, mu ne ma Amar, ma ne ko waaw, mu ne ko sëtub sëñ Ibnu Amar laa, mu ne ma sëñ Ibnu Amar mel na dafa tiit. Mu ne ma day séq na ma ak moom loo xam ne ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey foo dem ci biir réew mi danañ la wax loo xam ne njariñ loo xam ne sëñ Ibnu amaloon na ko seen diggante ak moom.
Wallaahi, ci lu wér.
Loolu itam mën na suñ koo seere. Li nga wax sa diggante ak sëñ Abdou Lahad it day diggante bu sori. Bëri na loo xam ne sëñ Abdou Lahad bu ko daan defit dana ci waxtaan ak moom.
Ci lu wér.
Sëñ Ibnu joxe ci xalaatam. Ndax rek sëñ Ibnu may gi ko Yàlla mayoon ci mbooleem fànn yëpp nag. Loolu itam luñ mën a seere la.
Dëgg la, ci lu wér.
Waaw, te it yaakaar naa Cheikh Abdoul Khadir yow xam nga ci lu bare bare bare, ndax comme ni nga ko waxee rek.
Waaw, dund naa ci lu bare diggante di 1980 jàpp ay 84, 83 yooyu daal. Moom lu ci bare bare dund naa ko ci loolu bu baax a baax. Ñi ngi ziar itam sunu sëriñ boobu nga xam ni dafa doyloo woon sunu waajuru jigéen ba joxoon ko ko soxna Njóoba Amar seen mag. Nga xam ni moom it ma nga woon foofu ca kër gi, ñu ngi koy ziare bu baax, ziar njaboot gi yëpp, ñoom sëñ Axma. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, sëñ Fallou wax naa ko léegi ak mboolem njaboot gi. Léegi nag ñu ñëw ci xew-xew bi nga xam ni yàgg na bi mu ko tàmbalee. Ak ni nga xam ni noonu la sëñ nu def jéemul. Te ni mu def jéemu dimbale waale na ci tund woowu yëpp. Ndax bare na tey jii waa tund woowu lu ñu am bu dee ci wàllu yoon la, wala wàllu ndox wala courant, buñ ko amee barke sëñ Ibnu Amar la. Loolu nga ñëw ci sëñ.
Waaw, bis bi li sabab bi, loolu ñëpp xam nañ ko. Bi ko Serigne Souhaïbou bu laajee, mu ñëw tàgg ko pour def màggal gi. Serigne Souhaïbou daf ko laaj ne ko Ibnu lan nga jublu ci màggal gi? Mu ne ko ñetti mbir rek laa ci jublu. Mu ne ko ba ci jiitu mooy sant sunu borom, te kenn ku ne xam na ni jaam sant daf ko war digganteem ak boromam. La in sakartum la azidannakum.
Wallaahi.
Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ni ñaanal waajur yi nga xam ne bu ñu fi jógee dañ leen di ñaanal. Dañ leen a war a ñaanal ci seen ginnaaw. Beneen ba ko ñetteel mooy mbokk gi nga xamante ni day tasaaroo di faral di am ay ñagas-ñagas, bu ñu dajee jéemul danañ ko mën a lijjanti.
Dëgg la, wallaahi.
Serigne Souhaïbou bu ne ko jàkk ne ko dey bu ñëpp doon defe nii de kon bis mat naa def.
Dëgg la, wallaahi, wallaahi.
Tawfeex jooju amoon na ko digganteem ak Serigne Souhaïbou.
est-ce que
Beneen bi ci topp itam mooy li nga laaj digganteem li mu def Kajoor. Serigne Ibnu da doon nit koo xam ni xoolul woon rek boppam. Da doon xool loo xam ni lu jariñ ñëpp la mu def ko. Ndax yaakaar naa yoon woowu nga tudd rek, jaar ci pek jóge Pekes, dem ji ba jéemul. Loolu gars yi biñ ko naree def dañ ko naroon a jaare ci weneen yoon wu bokkut ak wi mu jaar. Muy leen bis bu ngeen naree def yoon wi te du ngeen ko jaarale ci samay bokk day, ngeen bàyyi yoon.
ngeen bàyyi Wallaahi, wallaahi.
Kon xamoon na moom doxul woon ci ananiya. Li mu doon dox mooy intérêt boo xam ne njariñ loo xam ne njariñul ñëpp ummat islam bépp la. Loolu moo taxoon mu def fa hôpital, def fa ay forage, def fa ay téléphone ak leneen ak leneen loo xam ne tey ci loxob Sëñ Ibnu la ko Yàlla jaarale mu def ko foofu. Te it xam ne ngir ab dëkk itam ngir mu mën a yomba dem jàppandal la saw yoon. Faaw aw yoon taxaw boo mën a jaar ngir dem fa. Faaw tam nga am fajukaay boo xam ne fa ngay mën a fajoo ngir bu ëllëgee doo mën a soxla feneen. Xam ne itam ku fa nekk itam faaw nga soxla téléphone, faaw nga soxla itam ay ndox yooyu naan ak lu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Loolu itam ci initiative bu mu amoon la ngir defal ko askan wa fa nekk. Bëri na daal loo xam ne def na ko, loo xam ne tey njabootam ñoo gën a néew la ci ñu koy jariñoo, te ak umma islam bépp la koy defal.
Muy lu am solo.
Loolu itam defoon na ko.
Muy lu am solo loo xam ni sëñ bi noonu la yare woon njabootam. Fu ñu nekk dañuy jëriñe, di jëriñ mbooleem ñi nga xam ni wër nañu, dend nañu ak ñoom. Xam naa balaa ñuy dellu siwaat nag ci programme màggal gi, ñu indi tuuti yëgle. Soxna maam Awa moom Cheikh Mouhamad Lamine Bara nekk fee ca Tiwaawan, at mu nekk day am bés boo xam ne da koy jagleel waajuram wu tedd woowu nga xam ne moo jëkk wuutu sëriñ bi ci ay sëtam. Bés boobu incha allah le 5 février lay doon ci Tiwaawan. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Xam naa àjjuma bii ñu jëm incha allah bu ko Yàlla dogalee Daan ci ñëwaat bu baax a baax. Di fàttali itam bésu bi nga xam ni ñi dañ koy defal sëñ Ñaan Diop. Sëñ Ñaan Diop, xam ngeen ni bokk na moom it ci ñi àndoon ak Cheikhul Khadim, mujj gi mu féete ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëñ Ñaan Diop moom nag bésam àllarba incha allah le 2 février lay doon ca Touba kër sëñ Ñaan. Ñu ngi koy ren jii ñu ngi ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu yaakaar naa ni dana gën a rataxal diggante yi, gën a xamle itam ni nga xam ne noonu la ko sëñ Mourtala waxee léegi, mag ñi ni ñu àndee woon seen ànd nu rafet woowu. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Di ziare sëñ Modou Habib Diop, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Diop kennal Cheikhul Khadim, moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Ñoom ñëpp ziare sëñ Abo Chouaïbou Fall bu sëñ Cheikh Ndigal Fall, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Amidoune Diop bu Touba TV, barki démb rek ñu ànd doon def ay témoignages yu am solo ci ki nga xam ni mooy sëñ Alaaji Fall. Sëñ Vieux Diouf, Alaaji Vieux Diouf, bu fekkee yàlla dogal na nga mën nu indil la sëñ Alaaji Fall, ñu xoolaat jëmmam jooju, sàkkul ko ñaan itam, sàkkul ko ñaan ñëpp, waaw, ñu dolli ko ñaanal alxuraan mi mu doon liggéeyal, yàlla wane la kaak boole kaak moom, waaw, yàlla boole kaak moom, boole kaak ki alxuraan wàccoon ci moom, boole kaak ki nga xam ni itam sunu borom jox na ko alxuraanul karim te mu waxal ko boppam. Alaaji, bu fekkee nataal bi jàppandi na, Vieux Diouf, ñu xool ko sooga dellusiwaat ak sëñ Mourtala ci waxtaan bi. Mel na ni waaw, mi ngi noonu, gis ngeen ko noonu, sëñ Alaaji Fall moom Baye Thierno Fall. Baye Thierno Fall nga xam ni bokkoon na ci ñi amoon tawféex, nekkoon ci liggéeyu jumaa Touba, ba yàlla dogal na jëloon na ci sorol bi ñuy liggéey Lam Fall, daanu woon na fa daanu boo xam ne ñëpp da ba tasaaroo, ñëpp ni jóge na fi. Cheikh Mouhamed Fadal moo ni demagul fenn, nekk na fi, nekk feek sëñ Fallou, nekk feek sëñ Abdoulaat, nekk feek sëñ Saliou radiyallahu anhu, nekkoon xaritam lool. Bokk na ci ñi néew ñi sëñ Saliou yi nga xam ne daanaka daawul jëfandiku sax te wooluwuñ ko. Sëñ Thierno Fall moom nag mooy waajuru sëñ Alaaji Fall mii yaram wi sutante woon jamono yi mu dem Tunisie, fa la ko yàlla moomee. Denc nañ ko bërki démb ci Touba ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa ak ndigalu njabootu Cheikh Mamadou Fadal geeg njabootu sëñ Saliou, sëñ Jili mu sëñ Saliou moom la sëñ Cheikh yebal mu ñëw ànd ak waa kër Cheikh Abdoul Khadir geeg yëpp, sëñ Cheikh ñoom, sëñ Moussa ñoom ñëpp. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di ñaan ñëpp ñu dolli ko ñaanal bu baax a baax. Xam naa sëñ Mourtala, ñu dellu si waat nag léegi ci programme màggal gi. Ñëw ci programme màggal gi. Màggal gi ban at lañ ko tàmbale ak nan lañ koy doxalee? Wax nga sabab bi ba sëñ Cheikh, sëñ Abou Madiane Chouaïbou bu joxe ci ndigal. Léegi ren jii mooy ban édition ak nan lañ koy doxalee incha allah?
Ren mooy 73e édition.
Loolu yàgg na de.
Loolu yàgg na.
73.
Waaw, 73e édition la.
Loolu yàgg na lool.
Wax nañ ni sax mi ngi ko tàmbalee ci dëkk bu ñuy wax Cooku.
Jokku.
Xam naa 1907, 47 la koy tàmbale.
ci la ko
Bi mu fi jógee mu def ko Siin. Am na ñu wax ne loolu foofu la ko tàmbalee. Ci ginnaaw bi itam ci la am ndigalul ay kilifaam ngir toxal si ko jéemul.
Ndeysaan, est-ce que.
Waaw, loolu ci la ko tàmbale. Diir boobu itam mu ko tàmbale ci ba ni mu fi nekkee. Mi ngi koy def.
Màggal.
Te li mu daan wax njabootam mooy bis bii de bu jegee seen lépp baax. Ndax bis bi dafa bokk ci bis yi nga xam ne yàlla xamal na ko ni ko bis yi de yàlla xamal na ko ne bokk na ci ay bisam. Moo taxoon mu fonk bis bi lool.
Est-ce que.
Ba tey kon tax na ren mooy 73e édition. Waaw.
Ñu nun koy dundale?
Ñu koy dundalee, li ci jiitu mooy jàng alxuraan. Ajuma ba ajuma bi dellusi. Bisub alxuraan lañ koy def.
Ayu bés la ñu def yoo xam ne yëpp jàngum alxuraan rek lay nekk.
Comme ajuma bii di le 27 bi incha allahu rabbi, ci la ñuy tàmbali njàngum alxuraanul karim ba ajuma le 4 février. Noonu lañ.
Ajuma le 4 mooy bésu màggal.
Mooy bésu màggal gi. Boobu it dañ ciy wéyal Ajuma la ko daan jàpp.
ndax màggal moom naka jëkk ajuma lañ koy jàpp.
Tey liñ ci gën a miin mooy mois de février itam ci ëpp. Liñ Ci la daan doon.
ci la daan doon.
Waaw, ci la ko sëñ bi daan den def.
Dëgg la, naka jekk.
Diir bi itam ni mu fi nekk lépp moom lay toxal, moom lay def. Ba Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifaam, ba ci Serigne Khadim mi nga xam tey moom la fi yàlla teg. Bis bi itam dara soppeeku wu ci. Noonu rek lay demee waxtu wu nekk.
Est-ce que ñu ngi ziar baax sëñ Ablaye Seck, sunu jàngkat bu mag boobu nga xam ni moom it daan naa ko fekk foofu. Muy jàng màggalu jéemul ak mboolem jàngkat, di ziar sëñ Maar, moom it ànd nañu jéemul moom it ba tey. Di ko ziar moom it di kenn ci taalibe kër gi. Njabootu alaaji kii Seck, waaye lu ma dal nii.
Alaaji
ñëpp alaaji góor ak Alaaji kii Seck mi daan ànd ak ndeysaan daan na ñëw ci Cheikh Mamadou Mourtada.
Alaaji Mooda Seck.
Alaaji Mooda Seck, waaw, moom it njabootam ñoom ñëpp ndeysaan daan nañu nekkandoo foofu. Jéemul daan na nekkandoo itam ci sëñ Ibnu bu mosaan ñëw fii. Kon daal léegi sëñ bi woote baa ngi noonu, yan kàddu ngay tàggatoowe ak loo xam ni waroon nga ko wax ci biir kii bi?
Kàddu yi may tàggatoo, sëñ Jili, xanaa di la santaat bu baax, di sant mboolem njaboot gi nga xam ni ñoom ñooy njabootu sëñ Ibnu ak mboolem ñi ñu bokkal Darmanko yëpp, askan wépp itam. Di leen xamal ni bis bi itam seen bis la. Ñun ak ñoom rek ñoo ko bokk. Amul kenn koo xamante ni dem nañ ñun ëppale la ci. Ndax sëñ Ibnu ba mu koy wootee itam, yaakaar naa bisub Darmanko yëpp la. Kon na ñëpp xam ni itam ñun juguñu rek ngir di wooteel suñu bopp dara. Sosuñu fi itam dara. Loolu lépp dañ ko fee fekk rek. Sëñ Xaadim itam sosu fi dara. Dafay fekk lépp ay baayam ak ay magam doon ko doxal rek, mu wóyal loolee. Loolu itam loolu laa ci bëggoon a dolli. Ak ginnaaw sant gi ñu sant kër gi, yéen itam ñu ngi leen ci woo, di leen ci xaar bu baax. Yéen ak mboolem waa kër gi yëpp. Ak mboolem ñi fi nekk kilifa yëpp itam woo nañ leen ci bis bi, ak mboolem fu Sénégal a nekk. Ak mboolem fu ab jullit nekk itam ñu ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax a baax. Di rafetlu jotaay bi bu baax. Di wax ni yàlla na suñu borom defal ñu ci tawfeex.
Amiin,
ba fekke loo ñu ko. Yow it suñu borom gën laa suturaal, gën la fee bàyyi, ndax yombalal nga ñu lépp. Waaye nag sëñ Ibnu moom ku ko jëfal, yàlla dana la fay.
Ñun dañ cee bokk.
Waaw, yow da nga cee bokk kon si Abdou Khadir.
Waaw, ñun moom bu ngeen ñëwul woon sax jar na ñun ñii ñu toog defal ko suñu bopp.
Xam nañ loolu bu baax, ndax daanaka yaa ko defal sa bopp
sax. Ngeen am woyofuk ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax bés bi dañ cee bokk te wax dëgg yàlla njaboot gi yëpp xam nañ loolu. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaanal sëñ Xaadim itam sunu borom yàggal taxawaay bi bu baax a baax, yokkute musal ko, baax lool te woyof.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla xam na ni bi ma mujjee ci kër ga ak keroog, maa ngi ànd ak sama doomu ndey bu ñuy wax sëñ Amadou Diagne Fojeka, fi ñu toll nii sax dëkkandoom la. Ci néeg bi nga xam ne fa la sëñ Ibnu wàcc liggéey, fa lañ dugal. Ni nu lu ngeen fi ñaan mu am. Waaw, keroog sax la ñu leeral ni fii ngeen toog ni ci këru bayti gi la bokkoon. Tracé bi moom moo te it ku xam ni sëñ bi daan rëddi ay këram, di nga xam ni loolu lu yanu maanaa la. Ndax kër ga digganteem ak fii ko sallallahu alayhi wa sallam feyekoon, muy jàkkay Daaru Xuddoos, xam ngeen loolu sorewul.
Sorewul.
Te rëddug sëñ bi moom daan na ëpp loolu.
Dëgg la.
Kon boo jëlee naa kër gi, waaye gannaaw kër gi sax ci biir kër gi la woon.
Dëgg la, Cheikh Abdou
Kon ñu loolu yëpp nag woyefam la ak mbaaxam la. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Boubacar, ñu dellu siwaat ci bésu Cheikh Ridial bi, le 28 lay doon Touba incha allah. Waaw, kon ñu Ndogal Seck, waaw, Ndogal Seck la ñuy defee bés bi. Kon ñu waajal ko bu baax a baax. Cheikh Ridial Seck doon jàmbaar moom it ci Daaru Xuddoos, ñu ngi ñaan sunu borom yokkute musal ko bu baax a baax. Di ziare ki nga xam ni kenn la ci ñun, di ko jaale waale bu baax itam sunu xarit bi nga xam ne moo fi jóge, di soxna Muminatu Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga, moom it doonoon kenn ci liggéeyu Cheikhul Khadim. Ba tey rek dañuy wax naan ba tey Alaaji Babacar Kebe nit ñi dabagun ko ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko Cheikhul Khadim. Sunu milliardaires yi nag ñu ngi leen di soññ ñu roy ko bu baax a baax, ñaanal njabootam gi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci teg seen tànk di ci góorgóorlu bu baax a baax, rawatina soxna Mumi ak ñoom sëñ Moustapha ak ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Di ziare sëñ Ablaye Tage moom sëñ Saliou, moom it di ko jaale sëñ Alaaji Fall. Di ziare itam sëñ Ablaye Dia Xaadimul Xuraan, moom it di ko jaale bu baax, di ko jaale Alaaji Fall mi nga xam ni moom it amoon nañu ay diggante, amoon nañu relation ndax alxuraanul karim. Sëñ Ablaye Dia moom képp kuy yëngu ci alxuraan rek, xanaa nga bañ ko gis, waaye kuy yëngu ci alxuraan rek am na yéene jaxasoog yow, am na yéene jàppalante ak yow ci wàllu liggéey bi. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, ziare waa Sénégal yëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéeyu concours alxuraan bi. Xam ngeen ni départ phase régionale yi jeex na gannaaw bi ñu jógee ci départemental yi, ñu ngi waajal nag incha allah bu ñu tàbbee ci weeru koor bi rek, ñaareelu mën naa ni ci ayu bés bu njëkk bi rek daañu commencé nag national bi, nga xam ne mbooleem 40 ak nangam yi nga xam ne ñoo qualifié ci région yëpp daan daje fii ci Dakar def final national bi. Ba ñaareelu gaaw bi ci koor gi nag ñu fas yéene def cérémonie bi nga xam ne nag at mu nekk nit ñi dañ koy seenu bu baax a baax. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Di ziar sëñ Murid Ñang moom sëñ Saliou, sëñ Murid Ñang foofu mu nekk ca Sokone, bu yàggul barki démb sëñ Issa Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada, xam ngeen ne ajuma jale ca gannaaw waxoon naa leen neen jox nañ ko fa suuf. Suuf sa nag ban ko joxee xalaatu ca lenn, xalaatu ko jaay, xalaatu ko def ko dëkk ko, waaye dafa ni rek na waajuram wa daan def moom lay def, mooy da koy moomeel moomaleel sunu borom, def fa bërëbu jàngukaay, complexe islamique, am jàkka ak am lépp. Yaakaar naa ne tegu xeer wi Image yaa ngi ak sunu réalisateur Alaaji Vieux Diouf, nga wan nu loolu balaa ñuy tàggatoo, incha Allah.
Ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo, kàddu yu ziyaar, kàddu yu ndokkeel, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiite ci ndokkeel boobu ak ziyaar wu Sëriñ Tuubaa Cheikh Muntaxal Bachir, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool. Sëñ Murtada daa wax ne liggéey bi day képp ku ci jàpp, Yàlla subhaanahu wa taala dana la jàppale. Sëñ Murtada daa wax ne képp ku ci bëgg a yàqu, yaa ci yàqoo, ndax liggéey la bu Yàlla nangu pare. Te sikkuwul na moom Yàlla nangul na ko ay jëfam, Yàlla nangul na ko liggéeyam, ndax Yàlla loolu liggéeyal, lislaam loolu liggéeyal, Sëriñ Tuubaa loolu liggéeyal. Mu am meññet moo xam ne la ko taxoon a jóg yëpp moom àgg na ci, mu def nag ñun, ndax jataay boo dem tey ci lislaam, ci yoon wi, rawat na ci murid gi, man ngaa joxañ am mbooloo moo xam ne nii ci liggéey Sëriñ Murtada bi lañ defaroo. Man mi ci laa bokk, Cheikh Ibrahima ci laa bokk, mën nga fi lim ñu bare bare ñoo xam ne ci loolu lañ defaroo. Kon moom la ko waroon def na ko liggéey bi.
Waaw, waxaaleel nga nun, ñun ñi bokk na ni ci ñi defaru ci liggéeyu góor Yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndax taxawaayam bu rafet ci lislaam. Noonu nag la njabootam, gis ngeen noonu ki nga xam ne mooy sëñ Issa, ñu ngi leen di ziar bu baax, ziar sëñ Mamor mi nekk ci bopp bi, nga xam ne tey jii lépp loo xam ni Cheikh Mouhamadou Mourtada defoon nag fi rek, ful na ko, yokk na ko. Cheikh Mouhamadou Mourtada ay lycée la fi bàyyi woon, fi mu toll nii lycée yi dolliku na, jëlee naa école yi, waaye dem nañu sax ba université bi taxaw, ba ay département yu bare am na ci, muy Bambey, di Ndar, di Kees, Ndakaaru gi ak yooyu yëpp, rawaate na Azhar gi nga xam ne fa la liggéey bi tàmbalee woon. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Issa moomu, di ñaan sunu borom defal ko tawfeex. Vie nag, balaa ngay indi sama nijaay, ma sant rek, santaat bu baax ñi nga xam ni ñooy waa kër gi, tàmbalee cant gi ci président Youssou Ndour, ñaan sunu borom yokkate musal ko, mottali yéeneem ci lépp loo xam ne mi ngi koy def ci lu baax, mi ngi koy def ci luy yokk réew mi. Ñaanal ñi nga xam ni ñoom la ñu booleel liggéey bi fii, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen. Cheikh Sidi Mokhtar sunu directeur télévision, Ndiaga Birane sunu directeur général, Boubacar, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant ñi nu àndaloon tey itam, Vieux Diouf ak ñoom sëñ Babacar, ñoom sëñ Daouda, ñoom ñëpp. Vieux, kon sama nijaay Alaaji Babacar Ndiaye ma Koddu, président décoré ko noonu, gis ngeen noonu image yi, ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax. Noonu la waajuram meloon, bokk na ci maire yi gënoon liggéey ci Ndar. Waaw, maire Makoddu Ndiaye ma ngoog, ñu ngi koy ziare bu baax, Babacar Ndiaye Makoddu ak mbooleem njaboot gi, di ziare itam jarbaatam sëñ Cheikh Amar bu soxna Kouda Ndiaye Makoddu mi nga xam ne mooy jigéenam. Ñaan sunu borom dolli ko wér, dolli ko tawféex, ba mu dellu siwaat bu baax ci mboolem lu baax li nga xam ne daan na ko def, rawaate na liggéeyal Cheikhul Khadim bi ak jàppale mbokk jullit yi. Alaaji Makumbaan moo war a ñëw nag, ñëwaat ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy siratu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko masawu itam coono yi, waaye jiyaat moom ci lañ nekk. Ku nekk ci jiyaat nag moom la Cheikh Mamadou Mourtada daan wax rek naan boo fekkoon ni boo fekkee woon Badar di nga jël gànnaay bokk ca ñi ànd ak sallallahu alayhi wa sallam, kon yaakaar naa ne doo jàmbat benn coono fii ci àddina bi. Buñ ko mësaan wax rek daan ko coono yi bare na ak yooyu, loolu lay wax naan xanaa bu ngeen fekke woon jiyaat bi, bu ngeen fekke woon Badar du ngeen ca bokk. Waaye moom it gëmee na ko noonu ba fépp foo xam ne woo nañ ko fa ci liggéeyal lislaam rek, rawaate na ci tool bi nga xam ne ci la koy baye, muy toolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Makumba taxaw na ci, ñi ngi ñaan sunu borom yokkate musal ko bu baax a baax. Ziare bu baax Amadou Diagne, kañ ngay ñibbisi? Ñu ngi lay ziar, di ziar waa Angola yëpp, di ziar Pape Momar Lissa Ndiaye ak mbooleem xarit yeeg kóllëre yeeg yëpp. Incha Allah ba ajuma bii ñu jëm, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidni yaa fatah kulla yawmin sahadatan wa bi bashir xawmi. Alaaji Makumba nag tey am na ay gan yu mag, ñoom sëñ gañ ak yooyu, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Tey moom daa ngeen bégaat ci rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf.
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.